Jële nañ ci Ali Ibnu Abi Talib, jële nañ ci Ali Ibnu Abi Talib karramallahu wajhahu, mu wax ni Zul Xarnayni buur la woon boo xam ni dafa moomoon li dale ci penku ba ca sow, waaye ci biir nguur googu it amoon na ab xarit boo xam ni ci malaayika yi la bokk. Xarit boobu mi ngi tuddoon Rawfaayil. Rawfaayil moomu day ñëwal Zul Xarnayni di ko ziyaara si lu bari. Benn bis ñu toog ñoom ñaar, moom Zul Xarnayni ak xaritu malaayikaam boobu yi ñuy waxtaan. Zul Xarnayni ni ko: yaa Rawfaayil, waaw yow Rawfaayil, dama bëgg nga wax waxtaanal nettali ma ni ngeen di jaamoo Yàlla ca kaw ca asamaaw. Nee na malaaka mi jooy ni ko: yow Zul Xarnayni, seen jaamu Yàlla gii day sore naag sunuy jaamu Yàlla lool noonu malaayka yi, ndax ci kaw asamaaw day am na fi ay malaayka yoo xamante ne am na ñoo xam dañuy taxaw abadan duñ toog bu mukk, am ci ñoo xamante ne dañuy sujjóot duñ yëkkati seeni bopp bu mukk, am ci ñoo xam dañuy rukkoo duñu siggi ba mukk. Yooyu lépp di wax ni subhaana al quddus, subhaana al quddus rabbil malaikati war ruux, rabbana ma habadnaaka xaqa ibadatika. Lépp dañuy tudd sellug Yàlla di ko wax ni ko day xam nañ ni jaamoonu la dëgg dëgg sag jaamu Yàlla ak malaayka yooyu day sore na lool lool ak jaamu Yàlla ñii ci kaw suuf. Bi mu ko waxee loolu Zul Xarnayni daal di jooy jooy yu tar, daal ni ko man day bëggoon na maa gudd fan lool ndax ma mën a jaamu sama borom dëgg dëgg ak jaamu. Rafaayil ni ko ndax dangaa bëgg a gudd fan yow Zul Xarnayni? Mu ni ko waaw, bëgg na maa gudd fan de. Rafaayil ni ko Yàlla de am na benn bët ci kaw suuf bu ñu tuddee bëtub dund, aynul xayaati lañ koy tuddee. Te bët boobu yi de Yàlla dogal na ku ci naan benn gox képp doo deeti ba faw, doo dee, wala boog bu fekkee yaa dem ba bëgg a dee dal doo dee, ndare bu yaa dem ba bëggal ko sa bopp. Boo ko bëggalee sa bopp ñaan ko Yàlla nag boobaa mu door laa mën a rey, waaye bu loolu moom boo ci naanee da ngay dund abadan. Sul Xarnayni ni ko ndax yéen malaayka yi xam ngeen bët boobu yi fan la nekk ci kaw suuf? Malaaka mi dee ni ko déedéet, daanañu waxtaane daal ci kaw asamaan ni Yàlla am na ak lëndëm gu nekk ci kaw suuf goo xam ne doomu aadama mosu faa dugg, jinne it mosu faa dugg. Bët ndox moomu ñuy wax aynul xayaat nag ci biir lëndëm googu la nekk. Zul Xarnayni daal di dajale borom xam-xam yi nekkoon ci kaw suuf ñëpp, mboolem ñi mu yëlef ci nguur gi mu dajale la ñi ci ay borom xam-xam ak ñi ci jàng téere yu jëkk yaag ñi ci amoon jeexiti yonente yi fi jaaroon ak yëpp mu laaj leen, dajale leen ni leen dama bëgg ngeen xibaar ma ndax kenn ci yéen jàng ngeen li ngeen jàng ci téere yi ak li ngeen mokkal ci ay ahadis ak li ngeen laaj toog ki mag di leen laaj ci borom xam-xam yi, ndax mas ngeen cee dégg benn bët bu nekk ci kaw suuf boo xam ne ku ca naan dootoo dee ba mukk. Borom xam-xam yu yëpp ni ko déedéet, loolu de ñun mësuñu ko dégg. Benn borom xam-xam ci ñoom ni ko ah kay, man de jàng naa ci ndénkaani Aadama, ma fekk ca mu wax ca biir ndénkaan yooyu ni Yàlla bind na ci kaw suuf ak lëndëm goo xam ne nit musu faa dugg, jinne musu faa dugg, def na fa bëtub sax ci kaw suuf, def na fa bëtub ndox boo xamante ne ku ca naan da nga fi sax ba faaw. Nee na Zul Xarnayni ni ko ci ban ci wasiye yi nga fekk loolu yi? Mu ni ko wax na ni wasi, mu ni ko fan la wasiye ba wax ni fa la nekk ci kaw suuf? Mu ni ko wax na ni mi ngi nekk ci sowukaayu jant bi. Bi mu ko waxee loolu yi Zul Xarnayni dajale boroom xam-xam yépp, dajale mboolem encadrement yi gouvernement bi ak niti nguur gi ñëpp, wax leen ni leen li ma soxla mooy ñu dem fa jant bay soo, ci sowu jant bi laa bëgg ñu dem fa. Mu dajale mbooloo mépp ànd ak ñoom ñu dox 12 at dox nañ ko ba jot catul lëndëm googee.
Bañ demee ba àgg ci lëndëm ga, gis ni lëndëm gi lëndëmuk saxar la, dafa mel ni lëndëmuk saxar nga xam day weex nii, waaye boo ci duggee kenn du gis sa morom, niruwut lëndëmuk guddi. Foofee nag mu dajale fa mbooleem soldaar yëpp àndaloon, dajale borom xam-xam yëpp, ni leen nag damaa bëgg a dugg ci biir lëndëm gii. Borom xam-xam yi ni ko yow buur bu tedd bi, mbooleem buur yi fi jaaroon jiitu la de ak yonante yi fi jaaroon, kenn ci ko mas a dugg ci biir suuf si nga bëgg a dugg amul. Kon nag bu ci dugg, nun de ragal nañ lool ni boo ci duggee de mën nga cee dajeek mbir moo xamante ne du la neex, te loolu yi mën naa andi ak yàqu ci kaw suuf ak ñi ci kaw suuf. Sul Xarnayni ni leen dugg gi lu mënta ñàkk la, fokk rek danaa dugg ci biir lëndëm gi gëstu fi dama fiy gëstu. Ñoom boroom xam-xam yooyu ñu wax buur bi ni ko li nu jaaxal de mooy mën nañoo ànd ak yow ci lépp loo bëgg, waaye nag buñ duggee ak yow ci biir lëndëm gii, Yàlla dogal leen doon bëgg amuñ ko, mbaa merum Yàlla duna ci fekk. Zul Xarnayni ni leen dafa am lu may sàkku te mënumaa ñàkk dugg ci biir lëndëm gi, te li may ñaan it mooy merum Yàlla bañ ñu cee fekk, mënta ñàkk rek danaa dugg lëndëm. Boroom xam-xam yi ne ko bismillah, loolu nu digal danañ ko def. Zul Xarnayni ni leen ana daaba yi yan ñoo ci dàq gis ci guddi? Ñu ne ko fas, fas moom ci daaba yi dàq dox guddi ci lañ bokk, ci la bokk. Mun leen yan fas ñu dàq dox, ñu dàq gis guddi? Ñu ne ko fas yu jigéen yi. Mun leen fas yu jigéen yi ana yu ci dàq gis guddi? Ñu ne ko mooy fas yu jigéen yi toll ci ak njànq, maanaam nga xamante ni tëbooguñ. Sul Xarnayni yónnee ñu dajaleel ko 6000 ci ay fas yu jigéen yoo xamante ne ay jànq fas lañ. Mu daal di tànn ñi ci dàq muñ ci waa nguur gi, ñi soldaar yi ak borom xam mu dàq ci ñi ci ëpp xel, mu tànn ci ñi ci dàq muñ ëpp ci xel, mu tànn ci 1000 gaay. 1000 nit ñooñu, 6000 nit mu tànn leen ci 6000 nit yooyu, kenn ku ci ne mu jox la aw fas. Daal di fas benn drapeau jox ko Xudar. Xudar yor drapeau bi, daal di nekk njiitul quartier gi, maanaam jiitu, bokk ci ñi jiitu. Ñu fas yéene dugg nag lëndëm gi, ñu ngi jiite 2000, ñu ci des topp seen ginnaaw. Xudar ànd ak 2000, Sul Xarnayni ànd ak ñeneen 4000, muy 6000 nit di dugg lëndëm gi nag léegi. Sul Xarnayni wax ña desoon ca soldaar ya ni leen fii bu leen fi jóg, na ngeen fi taxaw, na ngeen fi taxaw lu mat 12 at. 12 at bu ngeen ko fi taxawee nag, bu Yàlla dogalee nu dellu si, falillahi alhamdu, buñ dellu si wut na ngeen dellu fa ngeen jóge woon te xam ne dañoo dee. Xudar daal di wax Zul Xarnayni ni ko yow buur bi, ñun de ñu ngi nii di dugg lëndëm gi te xamuñ nun fi yàgge ak nun fi doxe, te kenn du ci gis sa moroom ci biir lëndëm gi. Ana nu nuy def ci lëndëm gi bu Yàlla dogalee ak réeroo am suñu diggante, ñu réeroo ba kenn xamul fu sa moroom jaar? Zul Xarnayni jox ko benn perleer bu xonq ni ko saa boo demee yow àndal ak sa 2000 ngeen dox jëm benn boor, maa ànd ak 4000 ñu dox jëm benn boor. Saa bu ngeen demee ban réeroo ba xamatu leen ci ñun dara, boo tuxuraa rek nun mbooloo mii danañ ànd jëm si ci fànn googu, jëm si ci wet gi ngeen féete, bu ko defee danañ mën a gise. Loolu laa ci gis mooy solution. Xudar dox ci kanamu Zul Xarnayni ànd ak 2000 nit. Xudar bi muy dox ci biir lëndëm gi, ñu mel ni dañ ko wax yu def tàbbal cim xelam ni ko xur sàngam di boo jëmee boor sàngam di foofee la aynul xayaat bi ngeen di seet nekk. Xudar dem ba ca pindu xurwa, mu am fa ab diir, dox dugg ci biir, xool gis bët ba muy aynul xayaat bi ñu doon seet. Gis na ne ndox mu weex tàll la, moo gën a weex am soow, moo gën a neex lem. Xudar naan ca, sangu ca, jàpp ca, dal di solaat ay yéreem. Ba mu solaatee ay yéreem dal di dellu ci ay àndaalem, dal di war wax ñam àndaloon ni leen dox leen bismillah, ndax Zul Xarnayni jaar na fi ba jàll te dafa Mooy xur wi. Kon nan topp nii, nañ romb nii jàll, ndax jàpp naa ne jiitu ji nanu, nan ko dabi. Daal di jaar ci biir lëndëm gi lu mat 40 fan, génn ci ak leer goo xam ne dafa mel ni leerug, melut ni leerug jant, melut ni leerug weer. Suuf sa it suuf su xonq ci la bu doon ban boo xamante ne day rembu rembi, nga xam ne boo ci dëgg muy xëy xëy. Bi nekkee ci biir suuf soos yi, gis fa benn njënde, benn étage bu mag boo xam ne mi ngi guddee farsax ci farsax, farsax yaatoo farsax, am ab bunt. Bañ demee ñu fekk fa Sul Xarnayni. Sul Xarnayni taxawloo mbooloo mépp, dugg moom képp. Ba mu duggee moom képp ci biir taax moomee, gis fa genn weñ goo xam ni mi ngi jàpp ci catul miir bi, jàpp ci catul miir bële. Mu gis ko ci peggu taax moom yi. Gis fa it ginnaaw bi mu gis fa mel ni picc moo xamante ni picc mu ñuul la, mu mel ni baaxañ, moo xamante ni dañ ko nos ci weñ gi, mu nekk ñu aj ko ci diggante asamaan ak suuf moom picc mi. Ba noppi nag nos bi moom weñ gee ko nos, weñ ko gi Sul Xarnayni gisal. Bi picc mi déggee yëngatu tànk yi Sul Xarnayni, wax ne ana kooku? Mu ne ko mën a Sul Xarnayni. Picc mi ne ko yow Sul Xarnayni, ana foo jaar ba mën a agsi fii ci man? Ñi ci sama gannaaw ñëpp noo def ba bariwuñ la? Daal ne ko ginnaaw agsi nga, dama bëgg nga waxtaanal ma. Sul Xarnayni ni ko waaw, laajam loo bëgg. Mu ne ko ndax nit ñaa ngay boole ay ciment ak suuf di tabax rek ci kaw suuf? Mu ne ko waaw. Picc ma daal di fonki ba xaw a yóbbu sulusub fer weñ ga. Ginnaaw bi mu ne ko yow Sul Xarnayni, mu ko waaw. Mu ne ko ndax sere ay neen mi ngi bari ci kaw suuf ba léegi? Mu ne ko waaw. Mu gën a funki ba feesal weñ ga, ba nga xamante ne weñ ga lam jëloon lépp ci miir ba ci distance, picc mi jël na ko léegi ba xaw a fatt diggante ñaari miir yi sax, nga xamante ni xaw naa fees néeg bi léegi. Sul Xarnayni bi mu gisee loolu nag mu tiit tiitaange ju taratar. Picc mi ne ko bul ragal, continuer waxtaanal ma. Mu ne ko picc Sul Xarnayni ni ko laajal. Mu ne ko ndax nit ñi bàyyi nañoo seere ni laa ilaha illallah? Sul Xarnayni ni ko déedéet. Picc mi dal di tàppuwaat ba toll ca sulusub weñ ganam tolloon. Daal di laaj Sul Xarnayni ni ko ndax nit ñi bàyyi nañoo sangu janaaba? Sul Xarnayni ni ko déedéet. Picc mi daal di giifaat ba dellu ca nam meloon bu njëkk. Daal di wax Sul Xarnayni ni ko nag jaaral ci escalier yi, yéeg ko escalier escalier ba jàll ca kaw étage ba. Sul Xarnayni soobu ko, waaye bi muy soobu escalier yi it mi ngi tiit lool, ndax xamut lu muy dajal ci yoon wi, xamut lu muy gis, waaye daal dana yéeg rek ngir ndigal la te loolu la gis. Mu dem ba àgg ca digg escalier ya, gis fa lu mel ni ab téeg luñ terrasse maanaam. Mu gis fa lu mel ni ab photo benn waay boo xamante ne waxambaane la ku taxaw, sol yére yu weex weex tàll, yëkkati kanamam jëmee ko ci asamaan, fab ñaari loxoom teg ko ci gémmiñam, mel ni ko amul jaaxle. Bi mu déggee coowul Sul Xarnayni, yëngutub Sul Xarnayni, mu ni kooku kan la? Sul Xarnayni ni ko mën a Sul Xarnayni. Mu ni ko Sul Xarnayni, na nga xam ni bis penc lu jege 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 la. Li ma fi tax a taxaw nii mooy di néggandiku sama borom, ndigalul sama borom, ngir mu mën maa digal ma wol boftu bi rek moo ma fi tax a taxaw nii, moom lay xaar fi mu toll, waaye lu jege la. Man mii maay Israfil.